بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa man yatabaahum bi ihsaanin ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala, jël si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu yaakaar Seexul Xadim, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te dolli ko wér ba li mu bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëgge. Di siyaare bu baax xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te dolli ko wér ba lim bëgg liggéey sëriñ bi sunu borom def ko ni mu ko bëggee te mu ànd ko bépp taalibe si barkeb Seexul Xadim. Di siyaare bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp jotaay bi di Yóbbulu Koor si Daara J TV, di ko topp it si seen YouTube bi si Daara J TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñi nga xam ne noonu nañ ko baaxoo defee bi ñu umee koor ba léegi si seen jotaay bi di Yóbbulu Koor, tanu tànnoon téereb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim bi nga xam ne moo tudd Silkul Jawaahir ngir ñu dis def waxtaan ba ñu tolloon fi sëriñ bi di indee lenn si waxi Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma. Mu wax ne am na ñeent ñoo xam ne mënuma leen a fay ci njekk. Ki ma njëkk a nuyu mënuma ko fay ci njekk, ak ki ma yaatal ci ab jataay mënuma ko fay ci njekk, ak ay tànkam pënd ci sama aajo. Maanaam ki nga xam daal dafa dox ay aajo ngir sama jëmm ba ay tànkam pënd, kooku mënuma ko fay ci njekk. Ku ñeenteel ki nag mu ne Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala rek moo ko mën a fay njekk. Ñu ne kooku mooy kan? Mu ne mooy koo xam ne mbir daa wàcc ci moom, mu fanaanee xalaat kan la koy diis, ginnaaw ba mu gis ma ma yelloo ko mu diis ma ko. Nee na kooku moom sunu Boroom subhaanahu wa taala rek moo ko mën a fay njekk. Mu dese nag nettali Seydina Ali karamallahu wajhahu wax ne Seydina Ali karamallahu wajhahu mos naa wax doomam Asan ne ko: sama doom, wattul ñeent yi ci man. Mu ne ko: yow sama baay, ñeent yooyu yi may wattu si yow yan la? Mu ne ko: koom mi gën a màgg moo di am xel, njekk gi gën a màgg moo di ak dof. Mu ne ko: sama doom, koom mi gën a màgg mooy am xel, ko am xel rek am nga koom mi gën a màgg. Ne ko ñàkk gi gën a màgg moo di ak dof, wéetaay wi gën a wéet moo di yéem sa bopp ak yéem say jëf, mooy rafet gi gën a rafet mooy rafet jikko. Mu doon ñeent yoo xam ne ñeent yu ñu war di bàyyi xel la fu nu mën toll. Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim nee na, Ama Useynu radiyallahu taala anhu nee na yell na ci bépp jullit mu am ñeent: daaba ju baax, kër gu yaatu, yére yu rafet, làmp bu leer. Mu ne ñeent yooyu moom dafa yell ci jullit mu am ko. Am warwaay boo xam ne warwaay bu baax la, amit kër goo xam ne kër gu yaatu la, amit yére yoo xam ne yére yu rafet la, amit làmp boo xam ne làmp bu leer lay doon. Mu ne daaba ji nag moo di am xel, kon moom jublu ci ay fas ak oto wala yu mel noonu. Moom la wax, mooy daaba ju baax ji nga xam ne yell na ci ab jullit mu am ko, daaba ju baax jooji moo di am xel. Mu ne kër gu yaatu gi nag nga xam ne yell na ci ab jullit mu am ko, kon waxut kër yoo xam ne dañuy wax ne ay nangami meetar la, waaye ba ñu ko laajee ne ko kër gu yaatu gi mooy lan, mu ne moo di ak muñ. Muñ mooy kër gu yaatu ci ab jullit. Mu ne yére yu rafet yi nga xam ne yell na ci ab jullit mu am ko nag, ñu ne ko yére yooyu mooy lan, mu ne yére yooyu moo di kersa. Kersa mooy yére yu rafet ci ab jullit. Mu ne lamp bi, lamp bu leer bi nag moo di lan, mu ne lamp bu leer bi moo di xam-xam. Mu doon ñeent yoo xam ne duñu war di bàyyi xel la: daaba ju baax, yére yu rafet, kër gu yaatu, lamp bu leer. Daaba ju baax ji waxul oto, waaye dafa wax ne mooy am xel. Kër gu yaatu gi Dafa wax ne mooy ak muñ. Kon jullit am xel mooy warwaay yu gën ci moom, muñ mooy kër gi gën a yaatu ci moom, yére yu rafet mooy kersa ki gën ci moom, kersa mooy yére yu rafet ci moom, mooy làmp bu leer nag moo di xam-xam ci moom. Mu ne ku ñuy wax alxatabi yu nee na xikma yëpp daje nañu ci ñeenti baat. Mu ne xikma yëpp daje nañu ci ñeenti baat. Mu ne bul yan sab xol loo atunut, maanaam sab xol daal bul ko teg loo xam ne atunu ko, loo xam ne yow si jëm atunu ko. Mu ne bul def loo amalul njariñ, nit ki lépp lu muy def rek war naa xam lan mooy sa njariñam. Mu ne bul dëgërloo jigéen, bul dëgërloo jigéen, surtout loolu lu ñu war di bàyyi xel la. Mu ne bul wor ci alal ak lu mu bari bari. Mu ne ñeent yooyu daal lu ñu war di bàyyi xel la. Bul yeen sab xol loo atunut, bul def du la amalul njariñ, bul dëgërloo jigéen, bul war ci alal ak lu mu bari bari. Loolu doon na loo xam ne lu ñu war di seetantal la. Sëriñ bi wax ne am na ko wax ne boo bëggee doon ku tedd ci àdduna ak ku tedd ci alaxira na ngay moytu ñeent. Ñeent yooyu ñu war a moytu ndax ñu tedd ci àdduna war a tedd ci alaxira nag mooy bul nettali, bul fekke, bul jokk nit ñi, bul lekk ñamu kenn. Mooy ñeent yooyu ñu war koo bàyyi xel bu baax. Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim wax ne am na boroom xikma boo waxoon doomam ne ko yow sama doom nanga moytu ñeent: ku tedd boo ko doyee dalee, ku am xel boo ko bàyyee, ku dof boo dee kaf ak moom, ku saay-saay boo dee ànd ak moom. Mu ne ñeent yooyu daal nanga ko moytu. Sëriñ bi indi wax ne Xaatim nee na ñeent ñoo koy xam, maanaam ñeent yi ñeent rek ñoo koy xam. Ak waxambaane mag moo koy xam. Mu ne jàmm ku am ab natt moo koy xam.